أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di dellu siwaat ak yéen tey ci buntu bu am solo, baax ci njaboot gi, baax ci waa réew mi, baax ci waa bitim réew. Xam ngeen ne mbokk yi, jamono toll na foo xam ne fii wér gu yaram jafe na lool. Foo dem di faju, ñi xool la ci kaw ba ci suuf, amaana ñi ne la nangama la jot, amaana ñi ne gisuñu dara ci yow. Te am na ñoo xam ne ñii bu ñu tëddee duñu nelaw ndax feebar ak jaaxle ak mettitu yaram. Loolu yëpp ku ko boole wa ala kulli xaal, sa bopp day tëju, booy lekk du neex, booy dund sa dund du neex, ngir xalaat feebar fan la di jëme. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye tey nag dañ leen indil bunt bu am solo ci wàllu feebar, ak feebar bu waaye mën a am ci yaramam, ak feebar bi nu mu mën a demee, ala kulli xaal. Ñu ngi leen di digal mbokk yi, wuti leen juróom-ñaari butéeli Evian yi ñu dajjeegul, yu bees tàq, yu am ndox ci biir. Ngeen dajji benn butéel, ngeen jublu penk, ngeen jàng ci fatiha bu sell, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wasamaai wa taarix 11, ngeen tëje ko benn yaasin, ba muy juróom-ñaari butéel. Juróom-ñaari butéel yooyu mbokk yi, su ngeen ko defaree ba pare, da ngeen di bàyyi ba xëy ndekki suba. Su ngeen ndekkee ba pare, ngeen jàng fatiha 33 yoon, nga naan genn wàll. Soo añee, nga jàngaat fatiha 33 yoon, nga naanaat xaaj bi. Soo reeree, nga jàngaat fatiha 33, nga àggale ñetteeli xaaj bi, muy benn butéel 1 litre bi, nga def ko ñetti xaaj: ndekki, añ, reer. Bu ci nekk day ànd ak fatiha 33. Bu boobu jeexee, boo xëyee nga jëlaat beneen, ba muy juróom-ñaari fan yi di juróom-ñaari butéel yi. Juróom-ñaari fan yooyu di juróom-ñaari butéel, lépp lu mu fekk ci sa biir ak feebar bu mu mënti doon, dina la ko teggil, dindil la ko. Mbokk yi, Yàlla ngi ay gaa yoo xam ni bu ñuy def intervention chirurgicale, say nelaw du yàqu, du la tere wëlbatiku, du la tere dax lekk, du la tere naan, du la tere daxi say soxla. Waaye nañ bàyyi xel ni tur Yàlla leer la. Leer nag bu duggee ci yaram, lépp luy lëndam lu mu fa fekk dina ko dindi. Kooku mooy médicament bi nga xam ne bii médicament mënu ko gën a rëy ci dundu doomu aadama. Mooy fajukaay bi nga xam ne bii fajukaay mënu ko gën a rëy ci dundu doomu aadama. Ayatul kursi 11, laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim ci benn butéel bu nekk ba muy juróom-ñaari butéel yi. Soo ko dee naan ba mu am juróom-ñaari fan, bépp feebar bu nekk sa yaram, Yàlla dina la ko dindil, te bu koy dindi doo ko yëg. Kenn du la opéré, kenn du la gaañ, kenn du dagg sa yaram, te di nga am sa jàmm bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Mbir maa ngoog, kooku mooy médicament bi gën a rëy ci médicament yi. Ku ko am, am nga médicament boo xam ne bii ci biir ak ci biti day faj sa aajo. Nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Alquran a ngoog, wa fil qur'ani ma huwa shifaa'un linnaas wa rahma. Alquran ci la lépp nekk. Yàlla waxoon nañu ko, ma farratna fil kitaabi min shay'in. Man Yàlla bàyyiwuma dara ci alquranul karim. Mi ngi noonu mbokk yi, njëriñ laa ngoog. Feebar bu mu mënti doon ci àdduna, na ko borom di jëfandikoo, dina ci am lu kawe njortam. Mi ngi noonu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di leen ñaanal Yàlla sàmm leen, sàmm seeni njaboot bi jaahi sayyidil wujud alami suhud. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.